Ñëwee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam: "Ah, yow kat, ndegam yonent nga, dafa am benn laaj bu ñu lay laaj, boo ko tontoo ñu xam ne yonent nga." Yonent bi ne la laaj leen. Ñu ne ko dafa am benn histoire boo xamante ni ay jeunes yu demoon si benn place nelaw fa, ñaata at lañ fa nelaw, seen nombre ñaata la, ak nu histoire bi demee. Sallallahu alayhi wasallam déglu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ne loolooy question bi, mu ne dinaa leen tontu. Bu subaa ngeen ñëw ma tontu leen. Gaa yi dem. Ñu xëy suba ne ko: "Ah, mosoo wax luy dañ de, te yaa ñu joxoon rendez-vous, ñëw nañ." Mun leen may leen waat ba suba. Ñu xëyaat suba, mu ne may leen waat ba suba. Ñu ne ko sonn nañ, yow ndeke dag ñuy nax, ndax mësuñu laa posé, mësoo ñoo jox rendez-vous ne bu ngeen ñëwee ma leer leen nangam, mu raté une minute, tey nga am 3 jours, 4 jours ba 15 jours, doo yonent. Ah, ndeke xam nga lan la woon?
Waaw.
Bi mu leen waxee ne leen bu subaa ngeen ñëw ma tontu leen, waxul incha Allah.
Ah, allahu akbar.
Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah.
Wallahi, wazkur rabbaka iza nasita.
Yàlla téye wax yoom. Bi Yàlla wàccee xissa bi nag, yedd ko ba pare nag ci waxin. Waaw, ci waxin noonu lañ ko mën a tudd, ci waxin, ndax yonent moom yonent la, sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko nag bul joxati nit rendez-vous ci loo xamante ni suñu xam-xam la te waxoo bu ñu neexee.
Allahu akbar.
Waaye dama lay laaj foofu. Xam nga bi mu ne bu subaa ma tontu leen. Moom yonent bi saa sallam moo la gën a xam ne Yàlla la yaakaar.
Dëgg la.
Yàlla bi ubbi woon xolam xam ne la Yàlla yaakaar. Mais lu tax Yàlla téye loxoom? Dafa am lu tax. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Ah, dafa bëgg a wanaale waa Màkk ne leen kii li mu leen di tontu, bi ngeen demee, seetiwul Cheikh Ahmad Tidiane Ba pour mu leeralal Seen Ababacar, Ceerno Ababacar Ba.
Sëñ Ababacar Ba.
Seetiwu ko Ceerno Ababacar Ba. Waaye man Cheikh Ahmad Tidiane, man Cheikh Ahmad Tidiane la
Waaw.
Ceerno Ababacar At-Tidiane. Demul ci Ceerno Ababacar At-Tidiane pour mu dimbale ko. Demul ci Cheikh Ahmad Tidiane pour mu dimbale, warul bibliothèque yi. Foofu Yàlla mi ngi leen di xamal ni kon kii lépp lu mu leen tontu, buñ ko wax yiwul du ko tontu.
Waaw.
Bi mu xëyee ne nag kaay leen ma tontu leen, ñëpp ñëw. Mun leen li tax tontuwuma leen kat mooy ba ma leen waxee ne suba ngeen ñëw, damaa fàttee wax bu neexee Yàlla. Yàlla téye loxoom ci man ba tey la may doog a nettali xissa bi, déglu leen ma wax leen ko. Foofu kon ku fa toog di borom xel da nga naan ah, kon kii lim ñuy wax du jóge ci boppam.
Très bien. Waaw, loolu day confirmer risaala bi.
Moo tax Alxuraan dafa yéeme. Gis nga Yàlla bu ko tontu woon immédiatement, mën na ni ah, kii bi mu tëddee guddi la ko gént. Mais bëgg la ne la xamal ni li ma leen di tontu wax yu la, ndax ñoom gëmuñu woon wax yu. Buñ gëmoon ni wax yu la, dañu gëm ni yonent la.
Dëgg la.
Kon avant mu leen di tontu rek, convaincre na leen ci benn point. Point bi mooy li ngeen may laaj ma leen koy wax du jóge ci man, ci Yàlla lay jóge.
Allahu akbar, te muy dëgg.
Mun leen histoire bi kat, ñooñu tëdd nañ 300 at yu teg juróom-ñeent. Ñii nee nañu ñetti nit lan, ñii ne ñeenti nit, ñii ne juróom, ñii ne juróom-benn, ñii ne juróom-ñaar, ñii ne juróom-ñett. Ñi ko xam nag bariwul. Mais déglul foofu.
Waaw.
Ñoom dañ ko wax ne ko boo demee nañu wax ñaata at la.
Waaw.
Ak nombre bi ñaata la.
Ñaata la.
Ñaata at yi mu wax leen 300 at yu teg neuf.
Waaw.
Ba noppi waxu leen nombre bi exactement, mënoon na leen ne boo leen demee huit la woon. Mais bu leen ko waxoon, du neex.
Waaw.
Parce que ñoom li ñu donnante ci seeni maam, dañ koo donnante ci wuute. Dafa am maam bu wax ne ñett la.
Waaw.
Am maam bu wax ni ñeent la. Am maam bu wax ni juróom la. Am maam wax juróom benn la. Mu bëgg leen wan ne wuute gi ngeen si wuute sax ba kenn ku ne la mu wax xam naa ko.
Allahu akbar, sallallahu
Sallallahu alayhi wa sallam.